Ñu liggéey réew mi te boole xol yee doon benn. Bëgg naa ñu liggéey réew mi te boole xalaat yee doon benn. Ay noo bëgg naa ku bëgg réewa mooy ba mel ni Papa Diop suñu meer bee.
KSD TV, KSD TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk yi ñuy seetaan fii seen bii di KSD TV. Noo ngi amaan mbégte ak kontaante ci ànd ak yéen ci seen jotaay bii di jàngatu bis bi. Gannaaw bi ñu bàyyeekoo ci xam-xamu lasaraar bi ñu bàyyeekoo léegi fii ci seen bii di KSD TV, fas yéene ñëwaat nag ak yéen ci jàngatu bis bi, li nga xamante ni moo ñu tax a jóg tey. Mbokk yi, bokk na ci li nga xamante ni moom lañ bëgg waxtaanee tey, muy combat bi nga xam ne weesu nañ ko fan yi passé, muy combat Modou Lo Ama Baldé. Combat Modou Lo Ama Baldé nag jàll na si jàmm, bëri woon na coow lool, bëri woon na ay wax yu sew yu am ci biir, waaye sant Yàlla jàll na si jàmm ak salaam. Di ñaan suñu borom réew mi Yàlla def ci jàmm ci réew mi. Li nga xam ne nag moom lañ bëgg waxtaane tey mooy Ama Baldé, ginnaaw bi mu takk ay gàllaajam indi ci stade arène nationale, fas yéene jàkkaarloo Modou Xarañ Lo. Modou Xarañ Lo ñëw def yaramu nen parce que ak ngembam kese ngir ñëw fas yéene jàkkaarloo ki nga xam mooy Ama Baldé. Te dégg nañu Ama Baldé dafa bëri gàllaaj ci làmb. Moom mu ñëw fas yéene bëree ak ki nga xam moom la ñu wax Ama Baldé, fas yéene ñëw bëree ki nga xam moom la ñu wax Ama Baldé. Dinaa ñëw ak yéen ci li nga xam te ni moo may ndam Modou Lo, ñëw ak yéen li nga xam te ni moo xañ Ama Baldé làmb ji, ci xam-xam ak ci expérience ak ci xam làmb, lépp dañ ci ñëw ak yéen insha allahu taala. Li ñuy njëkkee mooy ku ne xam na ne li ñu njëkkee mooy victoire Modou Lo bi, wala boog li ñu njëkkee tey mooy defetu Ama Baldé. Lan moo ko waral? Dem na ci sëriñ, am na galaaj, sëriñ yi ëpp xam-xam ci Sénégal fii, bañ leen dékkee micro dañ ñëwoon Ama Baldé dem na ba tolloo ak Modou Xarañ Lo galaaj, wala sax mu ëpp ko. Loolu ñëpp d'accord nañ ci ne Ama moo demoon ba ëpp mystique Modou Xarañ Lo ci làmb ji. Ba ñu demee ba ci biir, ku ne gis na ne entraînement na ba am physique, am doole ji nga xam ne moom la mbër war a jàppee mbër moromam daan ko. Lan moo ko xañ combat bi kon? Danañ ci ñëw ak yéen insha allahu taala. Modou Lo ñu gis ne ñëw na ci biir combat bi, entraînement bi des, takkul benn gàllaaj, ba supporter yi sax demoon nañ ba xaw a décraché wu naan kii daf ñu yeb, daf ñu yeb, ba fi ma doon seetaane làmb ji man en même temps dañoo décraché woon, ma ne leen attention. Bu dee ci xam-xam, Ama Baldé entraînement na en normal, en forme, ni mu daan préparé combat am, wuti na gàllaaj na mu ko daan wutee. Yàlla sunu borom dogal mu ñëw daje ki nga xam te ni mooy champion Modou Lo. Ama li ko ñàkkal combat bi mooy bi nga xamante ni toog na moom ak Modou Lo di signature, seen jàkkaarloo bi ñu def face to face, ki nekk këram, ki nekk këram, ku nekk am nga lu mu dégg sa moroom wax ko ci moom. Te yéen a ngi gis lii mu wax ci signature bi, nee na Modou Lo benn yoon la ko mos a gis, combat moo leen boole, man na koo daan, moo ko ëpp doole, moo ko mën. Beneen bi ci des mooy su ma xamoon ne nii nga toll wala nii nga mel, doo ma jaral 50, maanaam doo ma jaral taw ma teg ci 1000 francs Ba ma jaral ma def ci 1000 francs ci combat bi. Signature bi ngeen doon dégg ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, kan moo ëppoon lu muy wax? Ku ne xam na ne Ama moom moomee woon wax ji tout le temps, comme li nga xamante ni moom la Lac de Guiers 2 di wax ci Siteu. Nee na ko wax ji nga ci am. Est-ce que man gëm naa loolu? Waaye wax ji su bëree dafay bëri loo mbër mi. Modou Lo amaana ni mu bëree nii sax boo gisee mu gën ko programme yi, Modou Lo ci xeex la gënoon a woo gaay yi depuis muy préparé combat bi yépp. Modou Lo nag, Ama dafa wax Modou Lo loo xam te ni moo ko tax a bëree mooy su ma teeloon a xam ne nii la du ma ci def taw. Modou Lo ne ko baax na ma yegg ca. Ama nee na programme ma combat ma damaa tëdd di nelaw rek, bu bis baax dañ maa yónni man la doomu Falaye Baldé dinaa def li nga xam mooy sama mënin. Ñëpp jox favori ki nga xam mooy Ama. Ma def attention ragal foofu, ma ne na Sénégal yi ànd ak seen expérience xam ki nga xam moom la Ama di dajal du cuune. Beneen bi dama ko yàgg wax sax avant combat bi ñëw, dafa ma rëcc rek ba teelu ma kaa def nii, waaye konoon nii laa koy defee mu ñëw amee nii, ndax man xam naa bu dee xam-xamu baatin am naa ko, bu dee xam-xamu làmb am naa ko. Kon Ama moo bëreeloo Modou Lo. Ñaareel bi mooy Modou da ko wan ne ko dama laa ragal. Ku ne xam na ne Modou Lo bi mu ñëwee ci biir stade bi dañoo yaakaar ne Modou Lo mii amu ci làmb ji dara, bàkku la ci am ak wax jeex na, li ci des defet la mu dem ñibbi. Ñi ko andi woon sax ñu bëri lu dul ñu ko gën a jege kenn amu ci moom yaakaar. Supporters yi ñëpp a décoration woon ne Modou du fi jëlee victoire. Modou Lo ñuy léewtoo ñoom ñaar, gis ngeen ci biir léewtoo bi Modou Lo ngi arrière, Modou Lo ngi daw, mu ngi daw ba Ama yaakaar ne Modou Lo mi ragal na ko. Ama tuuse dóor, bi mu dóoree Modou fëkkital ko topp ko daal di fayu wan ko ne ko ragal ma na damaa bëggoon nga ñëw woo ma ci xeex, ma ñëw daal di la daan. Gis nga bi mu ko songee ñu doorante ba muy dóor dafa day moom day dóor di sëgg, Modou day dóor di sëgg, te bu dóoree gis nga bi mu rëppee parce que loolu ab point bu ne ci biir la, du ma mën a wax secret jàmbur, waaye xam naa li waral muy def loolu. Bi mu rëppee Ama dafa accéléré jàpp, bi mu jàppee bi mu bëggee jàpp amul fu mu jàpp, parce que Modou li mu ko njëkk a xañ mooy bul am foo jàpp. Ngembam li dëgërul dëgër bu mu koy jàppee di am fu muy kii, te loxoom mu ngi jaar ci ginnaaw te dafa diis. Bi mu ñëwee jàpp ngembal Modou Lo daal di tëgg mboot, waaye mboot boo koy def day fekk nga am foo jàpp, te loolu Modou xañ na ko ci biir combat bi, kon amul fu mu jàpp. Bi mu mbootee ba ci biir gis ngeen ne Modou dafa gaaw. Loolu nag fa laay taxaw tuuti. Mboot soo koy def di ko def ku mel ni Modou Lo da ngay gaaw, benn am expérience comme ni ko Balla Gaye amee. Ku ne xam na ne Balla Gaye buy bëri Modou Lo du ko xaar, et puis tamit dafa gaaw, te ñëpp d'accord nañ ne Modou Lo mboot kenn du ko def, sinon boo koy mboot Modou Lo sooy bëree moom bul ko may mu nooy wala muy xalaat. Ñi ko daan ñëpp mayuñ ko mu xalaat, d'accord. Beneen bi ci des mooy bi nga xamante ni jàpp na ki nga xam mooy Balla Gaye bëri na ak moom, bi mu ko tëggee mboot dafa boole loxoom bi ak mboot bi ba am fu mu sëpp loxoom, mu daal di ko daan. Ama nag loolu la bëggoon def mais dafa juum.
Combat Balla Gaye Modou Lo la bëggoon a andi, far Yàlla tourné affaire bi andi combat Eumeu Sène Balla Gaye. Combat Eumeu Sène Balla Gaye nag moo ñëw ci combat Ama Baldé Modou Lo. Bi mu ko mbootee, Balla dafa mboot ba pare yéex, Eumeu Sène rocceeku féetee ko kaw, daal di ko jàpp, dóor ko ay coup ba mu jël quatre appuis, mu daanu. Fii heureusement Modou bi mu ko jàppee rocceeku féete ko kaw, dafa fël benn loxo bi, mu daal di def trois appuis. Mu xam ne kii du def quatre appuis, mu di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor ba mujj gi Ama daal di wàcce benn tànk bi tombel ki nga xam te ni moo ànd ak Ama daw na am yërmande, daw di ñëw di àtte si combat bi. Quatre appuis bi nag ku yéex doo ko gis, benn affaire action la fii la amee nii. Gis ngeen tànku Ama bi ne laalutoon suuf, taxutoon suuf. Boo xoolee tànkam bi amutoon suuf, mais bi ko Modou Lo dóoree ba mu rëpp, dafa teg benn tànk bi ci suuf, yëkkatiwaat ko, tombeel kee daw yëg jóge ci kawam. Fekk ngeen seetlu ko nag du ngeen ko gis. Kon quatre appuis am na. Am naa ñu ma dégg ñu bari ñu ne quatre appuis amul, mais am na. Modou Lo ñii dañoo taxaw naan Modou daa ragal, fekk moom pare na ci côté bu nekk, pare na ci gàllaaj, takkul de, waaye moo ëpp mystique Ama. Modou Lo takkul, deful dara, mais moo ëpp mystique foofu Ama. Beneen bi mooy daf ko xañ yaramam ba bu mu am fu mu jàpp. Ñaareel ba, Modou ñëw wan ko ne dama laa ragal, te ragal ko, mu imposé ko xeex, mu jàpp ko nax ko daan. Beneen bi ci des mooy Modou boo koy mboot dafay laaj gaaw te gaawul, Ama gaawul. Loolu moo xañ Ama defet bi jox ko Modou Lo. Modou entraînement wul comme en physique pour doole ji génn, ñépp xam ne Modou daa am doole. Mais gis ngeen ne Modou Lo la mu doon wut mooy na nit ñi ne kii amul doole, ah kii dafa yab yi nit ñi, dafa nangam, takkul gàllaaj, deful nangam, mu naxe daan. Boy Niang su ma lay digal andil doole te bul andi doole ju diis a diis. Beneen bi ci des mooy boo ñëwee di bëri ak Modou Lo da nga calcul, taxaw déglu Modou Lo, donte yaa soxla waaye na nga déglu. Boo defee ni gars yi def dañ lay daan. Dafa laaj na nga gaaw tamit, nga sa entraînement laaj na nga gaaw trop trop pour mën a daan Modou Lo. Modou Lo champion la, kenn du laam-laamee am xam-xamu expérience ci làmb. Tànk bii kenn du ko laal, kenn rek ko ci laal daan ko, mooy Balla Gaye 2. Moo ko daan deux fois. Te bu ngeen seetloo lii la ko daan ëpp ko, sut ko te xaaru ko ba pare boole ko ak gaaw. Balla Gaye lu mu diis diis dafa gaaw, xam na ki muy bëreel. Kon lii lañ leen bëggoon a andil. Gris suy bëree ak Modou Lo seen combat day jaxasoo, parce que Modou Lo day dóor di sëgg ci kaw nii, di jug di génn, di dóoraat ci suuf di génn. Gris day boros boole ko ak di yëkkati. Foofu Gris moom ak Modou Lo, Modou mën na fa am coup boo xam te mën na ko kaaw bu métti sax, parce que boros yi Gris yi ak ni muy duggee ci biir moom Modou di yëngu di génnaat, mën na fee tombé benn mu dóor ko mu daanu. Heureusement Modou day naxe, day cuuj capp fi muy cuujee capp noonu, foofu la cuujee capp sawaay, mu daal di rappel def kaat bi. Eumeu dañoo bëree mu nax ko si biir seeni biir wax. Bi mu ko naxee si seeni biir wax, mu ñëw ne ko wax ak moom ci biir signature bi ba Eumeu xaw a am lu ko naqari ci biir signature. Mu dem Eumeu téyut ci combat bi, ñëw ne day forcer Modou Lo téye tànkam, defe ne Modou daanu te yooyu daanul Modou, tànk daanul Modou.
Lii mooy daan Modou ak tey tey rek mooy daan Modou. Eumeu bi mu ñëwee à la fin dañ ko plaqué mu wàcc. Beneen bi ci des dafa ñëwaat di jaay xëtër ne day dem, mu naxaat ko dóor ko mu tëdd. Kon il faut que nit ki xam dëgg-dëgg fi muy jaar mbër mi pour mën ko daan. Lii lañ leen andiloon nag pour fas yéene si jàngat ak yéen. Dinañ ñëwaat ak yeneen si beneen combat. Di ñaan combat bi nga xam mooy combat Tapha Tine Eumeu Sène, tey la 12 15 heures wala 4 heures kon 20, ñu ngi ci combat bi. Xam naa ne incha allah léegi tey ngeen dégg victoire fee ci Bawol. Incha allah du yàgg dara, victoire léegi ngeen dégg ko foofu ci Bawol si kàttanu Yàlla. Mais ñu leen sant di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen baax, di ñaan ngeen abonné seen bi incha allah fii di KSD TV, ndax lépp loo xamante ni am na fi rek ngeen mën ci jot si kàttanu Yàlla. Jërëjëf, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Bëgg naa ñu liggéey réew mi te boole xol yee doon benn. Bëgg naa ñu liggéey réew mi te boole xalaat yee doon benn ay noon. Bëgg naa ku bëgg réewa mooy ba mel ni Papa Diop suñu meer bee.
KSD TV, KSD TV.